Sëñ bi am na fu ne foo ko toll mu toll la. Ah, lii rek la, du leneen. Loolu nag dëgg dëgg ajuwul wax nag ci làmmiñ yi sax, ñun ñëpp war nañ ko xam.
Cheikh Bara Lo jëmm jaadaa tax xolub ku ko gis du jug fi moom, melokaanam moo amul ci ajam, baatin ba moo yokk bayraam, sañ-sañam bayamul woon fenn. Cheikh Ibra Fall kay leeraloon na mbiram.
Li ma bëgg a nettali fii la xewe woon. Def naa sëñ Moussa Niang ñu bari xam ne. Sëñ Bara Lo ber ko seen mbokk di sunu mbokk. Fii la Cheikh Ibra Fall tëdd ci ak gongo, xam nga gongo. Sëñ Moussa Niang di ko bës, di ko bës ba yàgg Cheikh Ibra jóg di ko Moussa Niang, mu ne ko Fall, mu ne ko ndax xam nga ku ñuy wax Bara Lo ber ko? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko sama borom xamal na ma ne malawul daalaa de kenn du fa fas mbaa nga fecc fa te teew fii.
Looti leen ma te teewloo teewlu tey ma béral mayam yooyu yile moom Cheikh Bara Lo ba ñu xam. Keroog ba muy seeti Sëñ Tuuba Jolof ca yéen, Yàlla ko nattu di seet pas-pas ba woon ca xolam, ngir yoon wa daa tiis na doomam moo ca faatu di maam Daawuda Lo ma mu doon yóbbaale doy na xekam. Keroog la denc ko foofee mbir ma dolli ko xaal ilal xadiimi ma alxadiimi rëy na fitam. Keroog ba muy jub Sëriñ Tuuba la Bamba yabal Sëriñ Masamba mu ànd ak ñaar ca mag ña ndaxam. Keroog la Cheikh Bamba naa leen gan gi xet gi damay nuroog ka ñuy woowe dul xarnay ni cey ku la am. Xew-xew ya rëy na te biire biire waaye amul lu dàq nuy yomba ak Cheikhul Xadim mi ñu gëm. Sëriñ bi wax na ko fay mbir yooyu jarul di fesal. Giñ naa ni baatinu waxtaan woowa daa matalëm. Cheikhul Xadim laaj na ko bëggam, mu naa ko xanaa nag ihdina teg siraatal mustaqima ma dem. Cheikh Bamba naa ko kuddul yow mës la wax ci jotaay bii wax ju mel ni le, moo tax loola faw nga am. Ataaya nay yoon bu xellee jox ko mbër ma dafay naan tuuti tuur la ca des tey làq bàq ba tam. Bamban ko naan ko xasal loo jublu nag ci jëfiin wii tontu baa tax samam xel dal danaa la wayam. Mu naa ko bàyyi ñu yaakaarul lu weesu ci man, tamay ragal ni xanaa duñ texe tax ma xalam ni suuf si lay an te jox leen ngir ni cem su ci ñam. Bu ëllëgee muy texeem. Cheikh Bamba naa ko ndaxam bu Yàlla sant na yonen sant maa ko ñetteel. Yëgal ni mucc nga féeg fee faw yàkku la gëm. Keroog la Cheikh Bamba ñaa Cheikh Bara Lo la waral baatin bi des fi ba tey boole tofal ko ngërëm. Neexoon ma am fitu leeral lépp ngir ñi xamul jàmbaar ji may woy li tax tey fekke ay njariñam. Bis sëñ bi woo na ko mook maam Cheikh Massamba ni leen jàppante leen tëcca lool tey yéem na cem su ko xam. Cërum njabootam nga rek jommal na ko mën a doon. Giñ naa ni lii may woy doon lu ma xam. Cheikh Abdoulaat nee na soowub jant doy na fa mbër, te boobakat dafa jaaroon ngir ziyaar barabam. Barab ba day fajukaay yëpp aajo maa la ko wax. Dawal siyaara ji ndimbal doy na toog fi wetam. Cheikh Bamba moo ni ko woon ku faatu def ko fa ngir suufam sa ak suufu Tuuba boole naa ko mu yem. Bamba la jox lool ku dul yow may ko jomb ko far. Moo tax nga dib jant sag leer sax ci jolli ndaxam. Sab donga sab sëta woy lii nang ko fal ta tofal Ay ngëneel yàgg yow tee nga ful njariñam.
Fal ta tofal.
Salaatu rabbi ma taslimi fekku taxaw berkoor mu sab xol di yëg Cheikh Bamba maa mu xalam.
Belcom TV.